Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee ci lépp li actualité rek. Dakar Buzz ak Impro di ànd ak yéen ak Bamba Bantamba TV wala waaw, di ànd ak yéen ci lépp li actualité rek, di ci ànd ak yéen. Di sant Yàlla nag bu baax ci ni ngeen di bàyyi xel média yooyu nga xam ne moom laa tudd, ñuy média yoo xam ne lépp loo fa jël lu information, bul ci am sikki sàkka, lu wér la, lu wóor la. Moo tax bu mel ni amee, dañuy bàyyi ba am ay sources yu leer jóg. Kenn ku ne gis na kaawu Marème Naar, muy kaa boo xam ne nag mu ngi véhiculé ci internet bi, kenn ku ne di ci wax. Ñu bari nag jël kaa bi di ko traité, di ci wax, te liñ ca war a wax yëpp xamuñu ko ca. Ah, ku ci mel ne nag El Hadj Medoune Diouf, Bamba Thiam ak man mi, am na lu bari luñ ci xam, parce que fekke nañ démb ci tribunal ba, topp ci fekkewaat tey. Kon nag tey waaye am kenn koo xam tey dañoo gis mu seq ay tànkam ñëw ba tribunal bi seet si ki nga xam ne moom mooy Marème Naar. Li tax mu def loolu nag mooy ñeewantu, yërëmande ak jàpp ne jigéen la te ku jur sonn. Moo waral sunu yaay Kumba Balde jóg tey, naaj bi tàng na, mu seq ay tànkam bala mu doon def, daal dina Marème Naar daal Yàlla def ma ñeewantu ko, bëgg ko, te jaboot bu jur sonn, te kenn ku ne xam na li jigéen bu jur di daj. Mu ñëw nag kii moment yi metti. Li ma ci gën a marqué nag, ki nga xam ne mooy Marème Naar, bi ma ko gisee sama bët ak sama nopp ma may, mu ne ko: "Mère Kumba Balde, ñaanal ma", daal di jooy. Xam nga loolu muy image boo xam ne tey laa mës a gis mère Kumba Balde jooy. Pokola Balde na bëre na jooyul, Pokola daan na jooyul, arrêté nañ sax Pokola Balde gisuma mu jooy, mu ànd na ngëm Yàlla. Waaye tey dama gis tey bi nga duggee tey dem ci fi nga xam ne moom mooy ci kaaf bi, gis Marème Naar mu génn daal di lay dàq bët yi lewet yi, daal di la mère Kumba Balde jooy na la, ñaanal ma, lan nga yëg?
Laay maa ngi naan auzu billaahi mina seytaani, laa xawla wala quwwata illaa billaahi. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal réew mi Yàlla def ci jàmm, di ñaanal ndaw yi Yàlla defal leen jàmm. Affaire bi metti na sunu doom yi, wax dëgg Yàlla metti na trop. Ñun yaay boy yi ñoo koy xam. Marème ñaar de, Marème Naar de, ba ma fa demee tey ba gis ko li yëkkati tamit, ma daal di dem njureel ak ñu bokk sunu Pikin gi, bokk sunu gannaaw raay bi, ak Papi Ndiago ak Prince, ndax ñooñu ñëpp samay doom lañu. Ñun maa njaboote ñëpp, maa jur ñëpp. Man lu xew damay dem yëkkati sama tànk bii dem, ndax mooma war na tax maa leen jur. Ba ma ko gisee tey na, wax dëgg Yàlla am naa lu ma naqari trop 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 trop. Mu ne ma: "Mère Kumba Balde, ñaanal ma." Ma ne ko: "Doom, yal na la Yàlla génn ci tolof tolof yi nga nekke." Tëj nañu Pokola Balde te jooyu ma. Naqar gi ma am ci Marème ñaar it aw ma ko sax ci Pokola Balde, billaahi wallaahi taalaahi. Metti na ma nag trop. Li des daal, ñun doomu Pikine yeex doomu gannaaw raay ak képp ku ko yéene jàmm, nañ ci jóg taxawu ci ba xale bi dellu si ñun.
D'accord, mais cofeel gi nga am seen diggante ak Marème Naar, parce que naaj bu tàng bi nga dàqi jóg bàyyi la nga doon def tey, njureel la, waaye ak cofeel am na ci tam.
Waaw, parce que man nag du ma jaam. Damaa gis Pokola Balde mii buy bëri day def vidéo, da ciy sonn, bu defee open press mu ñëw, buy bëree ji mu ñëw, bu daanee mu ñëw sonn. Nit ki buy sonn ci yow, da ngay sonn ci moom. Loolu noonu la.
Ñu gis tam relation yi nga am ak Papi Ndiago, nga xam ne sa doom la, sa xarit la. Bi ñëwee moom it mu wax lu rafet ci yow, yow it nga delloowaat kàddu yooyu sa diggante ak Papi Ndiago nga xam ne moom mooy léppi Prince.
Non, Papi sama xarit la, sama doom la, sama xarit la. Bu ma amee lu ma naqari ci Pokola Balde, dama koy woo téléphone ne ko: "Papi," mun naa ma ne ko waxal ci Pokola ni def nii ak di gisuma lu bon dara lu muy def Pokola. Pokola da koo jàppe comme ni mu jàppe Prince. Dëgg Yàlla man loolu laa gis. Kenn nag du ma tax a wax loo xam ne nekkul yoon. Parce que sama doom la, xaritu Pokola la.
Ñu gis tey Prince tam bàyyi léppam ñëw fekk si Marème Naar, parce que loolu yombul. Des fois ñu bari da naan mbëri jaruñoo topp, soo toppee mbëri boo amee problème duñ la tal. Mais ñu gis Prince depuis problème bi am ba léegi lekkul, naanul, entraîné wul. Ci lu ma mën a seede, mën nga ko seede, Bamba.
Dem na ci géej gi entraîné.
Waaw, benn instant sax dem na ci géej gi, cokki cokki ñëwaat, mais xol mooy entraînement, parce que kin téye day kenn koo xam tey ku téye Marème Naar téye nga Prince.
Ku téye Marème Naar téye nga Prince. Prince bu sonnul ci Marème Naar ñu bàyyi ko. Bu sonnul, bu jógul taxawu Marème Naar, nit ñi bàyyi ko, ndax Marème Naar nag amul kenn ku dul Prince. Sonn na ci Prince, yàq nañ ci derem, wax nañ ko ci lu baax, wax nañ ko ci lu bon. Prince ni mu def rek la war a def. Sama doom jooju, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaye yombul, xam nga tam leen na nit lu mu def ngir gërëm ko ngir ki mu war te defu ko. Nit ànd na fekk nit mu ne ci jafe-jafe nga wan ko ginnaaw, mais dañu gis Prince taxawaayu taxaw boo xam tey jii taxawaayu wéjur tey dafa lan nga ci jàngaat?
Dafa nekkul jaam rek.
Ndeysaan.
Dafa di gor.
Ndax gor a tax mu génne xaalisam def ci. Génne leneen ak leneen def ci, da di gor. Gor rek moo mën lii mu mel. Nit ñi nan jéem a gore. Mbër yi duñu ay jaam. Ay nit lañu, ay doomu aadama leen nàmpal. Man damaa bëgg nit ku am kóllëre. Waaw.
Mais mère Coumba, mbër li muy dégg ak ni mu yaatoo ginnaaw, maanaam jur mbër yu metti na, parce que li nga ciy dégg ak retour yi nga ci am te fekk or que sax mbër melul noonu.
Nga muñ rek. Ñu naan doomu jàmbur ku ko yàq da nga koo jurul. Yàlla bu la defee nga jur mbër, jural ñëpp. Nga tëdd jaaxaanaay, bul gestu. Boo gestoo da ngay dégg loola naqari. Man mi tey ci suba rek xulaa naa nax Marème ñaar. Ma xëyee nii nii xaw ma kii Marème naar moom bandi boobu, ma ne ko yàq gën a nekk bandi. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di taqal.
Xamaluñ ko dara.
Te pourtant bu ma romban koy wax Pokola bandi ne dama lay xool dem sama yoon. Mais xale bi maa ko yërëm, barke Seydina Muhammad. Billaahi wala fan yii ñu ko jàppee ci TikTok bi rek laa nekk na ay waay xale bi waaye Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dama koo yërëm waaw.
Mu teel a ñàkk ay wéjur, Marème Naar, xam nga teel a tumuraanke doon xale. Tey guddi gu njëkk mu war a dem camp pénal. Tey xam naa ne tey bokkul ak guddi yi nga daan fanaan, tey di nga ko xalaat parce que dama gis ñeewant ci moom ci yow.
Surtout loolu nag, surtout nii nga xam ne daa ñàkk waajur. Boo ñàkkee yaay yàq nga lépp. Mais xale tamit même boo ñàkkee yaay sax bul wax ne bu ma amul woon yaay wala bu ma amul baay. Da ngay am jom rek, lépp sa jom moo la koy yeggale. Te Yàlla na ko Yàlla suturaal rek ba mu dellu seex jàmm ak salaam, mu nekk ak waajuram bi ko fi yaayam bàyyil ak ay rakk yaayam. Ay rakk yaayam tamit ñu baax lañu. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm.
Ban message ngay wax ci ñi nga xam tam ñooy ànd ak mbër yi, ñu xam tam ànd ak mbër taxu tam nga bon? Kii ànd ak mbër du rek kuy ànd ak mbër dafa bon, parce que liñ leen di gàkkal, li ñu teg seen ter yi bari na, ñoom it ñu war cee jànge lu bari.
Mbër bon, ku nekk bëgg ngaa jur mbër.
Absolument.
Jër mbër nga jër mbër moo gën nga jur sàcc di. Maa nga jur agresseur. Jur mbër ba bonut. Ñuy ànd ak mbër yi xam na ne mbër yi defuñu dara. Nit nag boo nekkee mbër ñëpp lay wuyu, jinne dina la wuy si, dëmm wuy si la, noxor wuy si la, rab wuy si la, lépp wuy si la. Yaay am maîtrise bi rek, loolu la.
Yow de bu combat Pokola amee combat lu ne di nga ko daj.
Ah, nu may def moom laa am di. Waaw, ñaari doom rek.
Da ngaa jaboot.
Waaw, Yàlla baax.
Pokola nga jur waaye da ngaa jaboot.
Waaye yow adduna lool rek, tëddeneel jaaxaanaay rek, bul xool ne kii bon na wala kii baax. Ki bon ki da nga koy woon ne ko eh sama doom defal lii ak lii, ba léegi dina la bàyyi xel. Mais dul ne nit dafa bon da nga bàyyi ko muy dem di bon, du noonu, Yàlla bindewut noonu.
D'accord, jërëjëf. Bu ñu génnee ci kaaw Marème Naar nag ñëw ci ki nga xam ne mooy càppaacoli gi. Coow li am kër Ama Baldé. Kenn ku nekk na mu waxee. Version yu bari. Ama Baldé alkaati yi fi dugg muy dóoranteeg ñoom. Am na sax ñoo xam ne am na sax dégg naa ñu naan Ama Baldé daa ba ma ko alkaati bi mu daanu gaaw, ñu ne dañoo dóor alkaati ba. Version yu bari lool.
Am ñu naan damm na.
Am ñu naan daa damm.
Baldé daal deful kenn dara. Li xew sunu biir kër gi, ah Baldé xamu ko de, ndax dëkkul ci biir kër gi. Li tax Yàlla yemale ko sax ci coow li, da doon jël si passeport am pour dellu. Da doon dellu samedi France, mu ñëw dégg coow li ci kaw. Ba mu déggee coow li ci kaw, fii kenn mënu la ko fee nettali ku dul man, ndax maa ko fekkee.
Maa fekkee de bakkan.
Waaw, man mii nag maa ko fekkee. Alkaati bu nee dañ koo dóor, ah moom la rek, moom ak Yàlla rek, waaye man fekke naa lépp, doon puuxante nanu nag.
Loolu ci ban waxtu la am?
Ci diggante 1 heure 2 heures.
Ci matin, ci guddi?
Déedéet.
Ci bëccëg.
Ci bëccëg.
Kon coow li lépp ak liñ ko yóbbu ci guddi gi, coow lépp bëccëg la.
Bëccëg la de, diggante 1 heure 2 heures 3 heures.
Nan nga di ñëwalee ci coow li ak na la ci Ama yamee?
Coow li moom ma ne la déggoo ba moom xamul dara ci coow li. Moom dafa dégg ñu jël si xale bi moom moto bi ànd ak ay alkaati ñëw ci biir kër gi ne danoo jël si Silo. Yaa ngi may dégg? Ba nu ñëwee jël si Silo, Paate na leen doo leen fi dugg.
Silo lan la ci Ama Baldé?
Silo sunu doom la, doomu Papa Balde la, sunu doom la.
Kon alkaati yi Silo lañ doon wër pour ñëw fekk ci biir kër gi.
Voilà, Silo lan doon seet nag. Léegi buuxante bi am ak cool yi, Ama daw dugg yéeg ci kaw. Yéegul sax ci kaw, ba mu ñëwee dafa doon jël ci passeport am pour dem. Léegi ba mu demee dégg cool yi mu yéeg muy alkaati, mu ne leen yéen lu tax boo leen dugg kër nit da ngeen di yëglu, ngeen am kayit, waaye doo leen ñëw rek bëgg a dugg suñu biir kër gi di bëgg a dajji suñuy buntax yoon. Ñu mu daal di leen puus, ñu daal di génn, daal di dem. La ñu génnee daal di dem, ñu demaat woowaat renfort, indi ñaari auto police. Ama romb leen, romb na leen ci mbedd mi di dem. Moo tax bu ma déggee ku ne Ama dafa daw, lan lay daw?
Coow li bari na de.
Waaw.
Ñu ne Ama Baldé dafa daw ba ji ngi wër recherche Pathé Baldé, recherche Ama Baldé.
Ama Pathé moom dem na Guinée Bissau, bu dee moom la ñuy wër dem na, yàgg na.
Pathé dem na Guinée.
Dem na Guinée.
Ama Baldé min ne dafa daw nag parce que dafa dem gaañanteeg policier bi, après mu jóge mu daw. Léegi est-ce que yooyu leer nga ci?
Yàlla moo ma tiim. Puusante gis nga man mii sama mbagg yëpp day met, man lañ doon puus, maa nekk ci diggante bi.
Ama ba mu ko poussé, ñu puusante, ma fexe Ama daal di wàcc. Da ko wàccal, mu wàcc, mu wàcc, jël passeport am, ñu dem jëli ji renfort, mu ñëwaat. Ne leen yéen kër jàmbur boo leen fiy dugg da ngeen di wane ne lii moo tax lii la ñuy seet ci biir kër gi, te lii moo ñu tax a dugg ci biir kër gi ngeen dugg. Loolu la leen wax ci mbedd mi, daal di continuer dem yoonam. Bàyyi fi, bàyyi ñu fi nag, waaw.
Leneen coow yi ciy dégg nañ dañoo jëlee ci kër gi ay yamba yu bari yoo xam ne tey jëlee nañ ko ci biir kër gi, wax te police bi dañoo ñëw fekk ni kër gaa ngi xeeñ yamba. Détails yi bari, kenn ku ne def ci ay plateau journaliste yi di ko wax, kenn ku ne naan bi ñu duggee dañ fi jël ci yamba ju bari. Yan leer nga ci?
Xanaa kër gi bu xeeñee yamba, ñun ñi nekk ci biir kër gi danoo war a mandi, waaye ñu bañ a ànd ak sunu sago. Ah, ay nit dañ fee nekkul, ay doomu aadama dëkkuñu ci biir kër gi. Buñ fi jëlee yamba ñu wax, gis nga nit ki nekk sa traay di bàmmeel ngay wax. Ndax maa ngi dégg ñu naan police bi dañ koo dóor bolde, dañ koo dóor. Police bi buñ ko dóoree bolde duñ ko yóbbu fee. Wala sunu kër gi xanaa dina nekk yëpp deret. Loolu baaxul, waaye sosal doomu jàmbur ak di yàq doomu jàmbur baaxul. Nit ku baax doo yàq doomu aadama. Xëccoo bi moom am na, werante bi am na, man duma ko weddi, moo paate yëpp. Waaye leneen de man gisuma ko fi, waaw.
Boobaag léegi nag waxuñu Ama Baldé dañ koy jël si nangam, parce que ñi ngi naan Ama Baldé daw na, ñu ngi koy wër, Pathé Baldé daw na, ñu ngi koy wër. Su ngeen dee dégg rumeur yooyu te loolu dara amu ci, yéen ñi bokk ak Ama, nan lay def ci yéen?
Ñu bàyyi leen ak Yàlla rek. Xam nañ ñun Ama Baldé dawul, ndax xam naa ne man mii suur boobu passeport am la doon jël si, day dellu France. Ma naan ko yow daal da ngay dellu bàyyi nu ne, mu ne ma dinaa la boole sama yaay. Kuy daw du wax loolu, kuy daw du wax loolu. Ba muy génn dem, police yaa ngi taxaw. Waaw.
Après nan la mujjee ki ñu doon jël si, ndax mujj nañ ko yóbbu, ndax coow li dafa law ba ci Ama Baldé, parce que dafa ñu jàpp ni Ama Baldé moom peut-être moom moo yokk coow li. Kenn ku nekk fi ngay gisee. Ah, noo jàngatee loolu?
Baldé yokkul dara, deful dara, yokkul dara. Moom ba mu coowalee ñoom génn dem, ci la demee yoonam, waaw.
Lu tax coow su tàbbee kër Falaye Baldé rek ñu bokk ak rafe yokk ak ko niveau boo xam ne yeggu fa?
Waaw, Yàllaa leen ëpp doole. Fii kër Falaye Baldé la, Falaye Baldé daa njaboot. Ñun ci li fi nekk, liñ fi fekk ci ay nit, danoo judd fekk ko, danoo bëgg fekk fii nit ñi bari fi nekk fi. Kon mënuñu dara, mënuñoo dàq kenn, waaw.
Liñ ci wax ci Pathé Baldé ñu ngi koy wër, police a ngi koy teg loxo, ñu ngi koy wër, ak lañ ca wax lépp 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 lépp, lan ngay dundee loolu, yow mi nga xam tey yàgg ko?
Waaw, léegi nan dem Guinée Bissau fekk ko fa. Ah, damaa xam ne gëléem boo ko dàqee mu dem gànnaar, xamal ne daa ñibbi. Jeex na, ñibbi na.
Kon Pathé Guinée lay tabaskee?
Fa lay tabaskee, ñibbi na.
Ndax boobaa léegi gisante nga ak Ama, toog waxtaan wala déggante ngeen?
Déggante wuñu téléphone, wax dëgg Yàlla. Mi ngi ci jàmmam, mi ngi ci jàmmam.
Foo Ama ne?
Ma nga France.
Mais looloo jaaxal ñëpp, ku ñuy wër noo mën a def ba génn dëkk bi ak aéroport bi foo jaar?
Waa du danoo mën a wax di wax rek, moom mu mën a jëf di jëf rek.
Lu nekk koo xam ne da nga lay wër pour recherche pour Ama Baldé, te aéroport Ama naawul, soppalikuwul, ci avion yi la jaar. Xanaa ku ñuy wër doo jaar fenn fu la.
Waa du police yi ba ñuy jox Ama ñu ngi jàkkaarloo moom. Lu tax jëluñu ko yóbbu ko? Ama ci droit am la nekk di.
Waaw.
Waaw, ci droit am la nekk. Kër jàmbur ay kaña dëkkuñu fi, ay mbaam xuux dëkkuñu fi, jàngoonu nag de. Waaye xam nan nag li xew ci dëkk bi, waaw.
Parce que kër balaa nga faa dugg war nga am attestation boo xam ne moo lay wan ni nangam.
Léegi nag wane ñu ko ñëw rek naan fii daa am yamba, fii day xaañ yamba. Kon xanaa mère Kumba Balde mandi.
Ki ñu doon jël si ndax yóbbu nañ
Waaw, ki ñu doon jël si yóbbu wuñ ko. Kooku ba ñu nekkee di xëccoo la ànd ak poto lampe ba wàcc ca peelu dem yoonam.
Nga wax lan ñu toog ci plateau télévision yi nag di wax seeni wax yu rëy ci li ñuy wax maîtriser wuñ ko.
Ñooñ daal li ñuy wax yëpp fen la. Te ku ma ci jàkkaarloo di nga xam ne mënoo fen.
Laay wax ji bari.
Ñun kenn du ñu yàq. Du ñu ay bandi, du ñu ay woyu, ay waajur yu baax yu sell boo ñu jur. Du ñu ay woyu fii, woyu nekkul fii. Dëkkaluñ fi woyu, dëkkaluñ fi bandi. Ñun danoo judd ñëw fekk sam papa taalibe yii di yelwaan sax ci moom lañ daan lekke. Ñun xamuñu lekk, ñun kese xamuñu lekk. Gis nga fu mu ne nii dugg nu fii ci biir kër gi. Mais ci mbedd ma bool ba dafay génn. Munu yàqee dan naan seen boole nii ay doomu jàmbur la, dañ leen a jur. Lan la? Du ñu ay woyu, du ñu ay bandi, waaw.
Ama nan lay dundee coow li ñu teg ci daram gàkkal ko naan dafa daw, ñu ngi koy wër?
Laay mënuñu koo gàkkal ndax doom ju ndeyam liggéey la, te doom ju ndeyam ñaanal la, baayam ñaanal ko, ay magam ñaanal ko, ay rakkam ñaanal ko. Ku ko yéene lu bon, lu bon boobu soobee Yàlla yow lay këpp, waaye du këpp ci moom. Macha Allah, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Bu làmp tàkkee moom la, bu diwlin ceeb nii nee diwlin mooma, waaw.
Yàgg nga koo wax de.
Moo li ma wax moo nekk ci moom.
Taxawaay Ama Baldé ci yow, relation yi ngeen am, parce que gis nañ ni magam nga may xaritam nga.
Waaye maay seen taa, buñ ma deful xarit perte nañ ko. Man de xam nga ne dara fentan ndew ma du ma ne benn xale Yàlla ngi lay nuyu te nuyu ma. Waaye nag ay rakk yu baax laa am, waaw, ay rakk yu baax.
Dañuy kaf ak man, reetaan ak man, jàppale ma, jàppale ma si sama njaboot. Ay rakk yu baax, ay mbokk yu baax la ñu am, waaw.
Ay mbokk yu baax la ñu am. Ma ci seede ci Ama Baldé rek, moo koo xam ni du rek sax li mu nekk mbër. Ama Baldé, dama naan ko Ama Baldé bokk na ci mbër yi ñi ci gën xol. Ama Baldé du sax mbër, soo déggee du mbër mooy xol bi ko Yàlla dénk ci partagé. Ama Baldé, xol bi ko Yàlla dénk ci mën a taxaw doomu aadama, xol bi ko Yàlla dénk ci jàpp ni lu mu yor nit ñee ko moom. Lii may wax sama bàmmeel laa taxaw. Nit ku baax la, nit ku rafet xol la, nit ku xolam boo xam ne boo xool boon xoolu Ama Baldé lu weex tàll nga ciy fekk. Wallaahi azim, Ama Baldé amul benn xolub kiñaan lu bon. Ama Baldé maanaam bu dee am jafe-jafe yi sax xolam a koy dugal. Su dee am problème sax xolam a koy dugal.
Muy am ay doomu magam ñoo tax xale boobu yaayam dafa gaañu, papaam gaañu, muy doomu Papa Balde. Nit da ngay xalaat, waaye toog ubbi sa télé rek wala ubbi sa benn téléphone rek di wax, di génne histoire yu passé yeex yu jege yeex, loolu passé na. Di yàq, di wax lu ñaaw. Waaw, loolu pour lan la? Mel na ñun danoo dëkkul ci biir dëkk bi wala kamantaamun lañu. Sunu papa jógee Guinée Bissau, waaye ñun fii la ñu juddoo, ay lébu lañu. Nan ñu may sunu jàmm. Bandin dëkk fi, wayu dëkk fi, yërmande rek moo tax ñu ànd ak xale yi. Ku xiif ñëw toog fii lekk, ku bëgg a naan ñëw naan. Loolu yërmande rek moom ñu doxal, te loolu yërmande googu suñu papa lañ ko fekk. Suñu papa moo daan xëy jënd saako mburu teg ci buntu kër gi, jënd siwa fonde teg ci buntu kër gi. Ku ñëw ne ko papa lay lekk, mu ne la fonde mi ngi nii, mburu mi ngi nii. Loolu nag habitude boobu ñu am fii. Weeru koor bu jotee nii, sama yaay mi day togg ndogu lu bari. Xale yu góor yi ñoom ñëpp fii la ñuy ndogoo. Loolu yërmande rek la. Waaye mënoo doomu jàmbur bu ñëw ci yor xamoon ni ko ndeyam juree nga ne ko ci biti wala nii ak nii, yàq ko. Toog ci seen télé di yàq di yàq. Ñoom ñooñ nag ñoo gën a bon. Xaw ma télé boobu, xaw ma nan la tudd, waaye ñoom bu soobee Yàlla ñu nax ñoom la duñ ci bañ dara.
D'accord, kon coow li ci ñii di wax lépp am ci yaa fekkee yow tamaa fekke bakkan lay.
Maa nekkoon ca kaw, man la nu buus ba 2 fan yi mënumaa nelaw, man mii maa ko fekke.
Ñan ñoo la buux?
Diggante policier yeex Ama ak Paate.
Buuxante doo nga fa am, dóorante amu fa, ay borde amu fa.
Buuxante da laa gis, gisuma ko man Kumba Balde. Gisuma Balde kun ko dóor da ngay wax. Ah, gisuñu fa Balde, gisuñu fa dara, buuxante gisuma loxo bu dóor moroomam.
Te bi loolu amee, Ama wàcc na rombaat leen jël passeport am dem.
Bu soobee Yàlla dem yoonam.
Lan ngay tàggoo?
Xanaa di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla Tabaski gi ñuy waajal, Yàlla defal ñu ci jàmm. Ñu fekke ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Di ñaanal Marème Naar fa mu nekk, Yàlla na ko sunu borom bi génne ak jàmm ak salaam. Dañ kumpa nag yóbbuwuma fa de. Njureel moo ma fa yóbbu. Looloo ma fa yóbbu.
Yërmande.
Waaw, ak yërmande.
Parce que dañu gis sax bi nga ñëwee Marème ni mu la accueillir, am yaakaar ci yow ba ne la taa Kumba ñaanal ma di jooy.
Dinaa ko ñaanal, dinaa ko ñaanal de, dinaa julli naa fi la ñaanal ko, sama doom la. Naa ko ñaanal bu baax.
Ana Paco, coow li mbaa fekk ko fi?
Suuf si ku ko am bu la fooy fekkee fii da nga naan nuus. Suuf si la am
Parce que bi coow li amee ñëpp dañoo jàpp ne su fekkoon Paco moom mën nañ ko ca laaxaale, te Paco moom am talul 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 yooyu.
Ay la xëy la la yal na Yàlla def jàmm rek.
Mais war na wax nag fu mu ko doonee de Paco.
Waaw, Baay bi.
fit wi. Waaw, fan la ko doon.
Asmaay.
Waaw.
Jom ak fit ak fulla.
Waaw.
Kooku.
Wallaahi Ak yaaja.
Boo fekk ko fa. Kooku moom moomoon Paco Lambay.
Wallaahi.
Ñeme kuuy.
Waaw, kuy loolu dara, góor da ngay am jom, ñeme ku jom la. Buñ la dóoree rek nga war yi amoo jom. Ko am jom day metti nga koy muñaale.
Mais est-ce que Kumba di nga seetaan combat Paco?
Waa seetaan may taal sama télé Yëg dara nag lu dul seetaan rek, waaw.
Mais loo yëg bu fekkee combat di bëri? Parce que man li ma jaaxal, Paco bu dul combat mën ngaa toog ak fii Paco ba ma ko mu daanu, mais Paco ci biir géew dañuy mel ne dañuy dem àllaaxira indi beneen nit indi man.
Du wax.
Nee na Bàyyi na sama néeg bii na ndax ka muy bëreel nee na moom laa faral.
Kon Paco wóoloo tolof ñeneen.
Nee na bàyyi na sama néeg, bu ñëwee fee lay taxaw. Nee na ba na sama néeg bi.
Ndax lu waral loolu?
Nee na Diène Diouf kay da laa faral.
Ah, Lan nga wax ba mu dégg loolu?
Yéen ñaar ñëpp samay doom Dama ko ne sama doom la, yàgg naa koo faral, supporté ko. Bon lan yow di nga tax ba du ma ne Diène Diouf sama doom la. Kay yow yaru ga sax, waaye man papaam dama ko yàgg a wax ne kii dafa mën a bëre, dafa mën a yàq.
Meer nag kon Pokola moo yooyu nag bañ a dugal ci néeg.
Est-ce que bëggul use kay?
Suma kenn samay doom lañu nag.
Est-ce que du kon loolu tax Pokola moo yooyu bañ a dugg ci néeg?
Ah, yow Diène Diouf kay da nga faral, ma ne ko yow dimbali ma, sama doom la, sama doom la.
Mu jub bés nga waxaat lan ñu ko doon jàppale, parce que tam combat Pokola day metti te wax dëgg Yàlla loo ko jàppale do Kanati la.
Nu mu tuddati? Borom boisson ba.
Newel li nu mu tuddati?
Neweli Aline Fall.
Ak nu mu tuddati borom newel bi nu mu tudd? Di Médoune ki moom neli li.
Aline Fall.
Xaw ma sax nu mu tuddati borom newel yi rek, waxal ci newel yi rek.
Neweli rek, Neweli daal bëgg naa borom Neweli Aline Fall, bëgg naa nga jàppale ma.
As ndaw non, as ndaw ni ko bee la moom si ji beneen bi la moom, as ndaw bee la moom.
Neweli wi.
As ndaw bee la moom.
Aline Fall. Neweli.
Mooy ji bu baax bi.
Fii bu baax bi mooy Neweli, yéen ñëpp na ngeen ci jënd di ci naan, ndax man mère Coumba Balde moom laay naan, te gis ngeen ma nii.
Kon sawarte gi neweli la ko jox.
Waaw, yëpp jox ko sama doom ak xale mbër yëpp.
Kon Pokola nii muy duggee ci kër bi di xabtalu neweli.
Naan Neweli, Neweli rek, Newel rek.
Mais nag damaa bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor neweli ngeen fexe nag indil mère Coumba Balde xar balaa dara xew.
Waaw.
Xar balaa dara, ndax lii publicité la boo xam ne ñun may nañ ko. Nit nag ragal pété day xañ wërsëg. Engagé wu ci neweli nag, fexe leen nag mu gis ci boppam.
Waaw, dinaa ko.
Te fii ci Tabaski gi laa bëgg ngeen tàmbalee ci.
Woo na ma sànq.
Loola booleeg neweli man moo ma jaaxal.
Borom Neweli woo na ma sànq. Paa bi tegal na ma wakaal ba. Nee na ma dina baax.
Kon boog suñuy xar, man mi suñuy xar, man Baba Thiam, Malick Medoune Diouf, suñuy xar, mère Coumba Balde neweli mooy sii bu wóor bi.
Rek laay naan.
Bu tàngee neex.
Moom laay toog.
Bu seddee neex.
Barke Yàlla, bu tàngee neex, bu seddee neex. Ñun suñu waa kër yëpp moom la ñuy naan, te Tabaski gi sax bëgg naa nga jox ñu ci ñu gën a naan, jox xale yi mbër yi.
Jërë ngeen jëf, mooy waxtaan wi leen toppaloon fii sunu maman Coumba Balde. Yàlla na ñëpp am jàmm. Di ñaanalaat encore une fois rek Marème Naar, natt bi yàlla na ko Yàlla jeexal. Di ñaan ko Yàlla jeexal. Tey biñ ko fekkee ci tribunal ba nag jaaxle na. Ku dem foo xamul jaaxle. Jaaxle na te xale la, nan ko taxawu jàppale ko. Prince, jërëjëf, gis nañ taxawaay bi. Wane nga yëfi gor, wane nga yëfi jàmbaar, wane nga ni nit boo àndeek man bu neexee damaa war a teew, bu naqaree damaa war a teew. Te lii leen doon xaar ci yow. Ah Mia ak xaritam yëpp, ah su ma limee damay juum, xaritu xarit yëpp ñëw na fa jooy bay bëgg a dee. Pape Ndiago, ah ak ñi ngeen àndal ñun ñëpp gis nañ taxawaay bi, te noonu la ñuy doyee gor, mooy mu sonn nga gis say bokk. Marème, lu natt bi métti métti, bu gëstoo gis na ay nitam. Ah Marème, yàlla na Yàlla jeexal ko. Di masaw tam sa mag, sa tante mami, ah ak ñoom Ayda, ñoom ñëpp di leen masaw, ndax li ma naan ak mbocc Combo ñu ngi lay masaw yoo tam, ndax gis na la tey tribunal. Waaw, mooy Combo mbocc, ah wéeroo mbaay daw nga ba dikk. Ah yàlla na Yàlla jeexal natt bi. Di ñaan nag ñi def ñaaw teef bi, yàlla na Yàlla leeral lépp. Yàlla lu mu leeral mu leer, yàlla na Yàlla leeral lépp. Ñaanal waay, ñaanal waay, bu jaree sax Pathé Baldé bu nekk Guinée sax mu ñaan foofu.
Waaw, dinaa ko wax. Paate nga Guinée.
Jërëjëf, kon Guinée.